Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi may topp ci internet bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko safoo te di ko yëkkati. Mbokk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñi ngi teg ci seenu loxo nuyoo bu gën a màgg, bu gën a mat, bu gën a matale, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax ci ndimbal gi ñu am bàyyi ko ci moom dong bañ mën a mottali weer wi ginnaaw biñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, loolu xéewal gu rëy rëy la te ak cant gu ñu war a yëkkati jëmale ko ci Borom bi subhaanahu wa taala moom dong, ndax moo wax ne: wala tukmilul iddata wala tukabbiru Allaha ala ma hadakum. Mbokk yi, xam ngeen ne weeru koor gan gu màgg la gu bàyyi ko ci Borom bi subhaanahu wa taala, muy gan goo xam ne mel na ni dem na, wan nañu ginnaaw. Mbokk yi, bari na ñoo xam ne fekkewuñ weer wi, bari na ñoo xam ne Yàlla tawféexul leen, mënuñoo yeggale weer wi, génn nañ àddina laata weer wi jeex. Am na ci ñooñ ci njëlbeenu weer gi lañ génn àddina, am na ci ñooñ ci digg bi, am na ci ñoo xam ne fekkewuñ day teli. Kon loolu luñ war a jàngat la, luñ war a bàyyi xel la bu baax a baax. Di sant Borom bi subhaanahu wa taala ba ñu mayee ñu yeggale weer wi. Yàlla nañu ko may déwén ñu fekk ko te yeggale ko, kenn bañu manqué. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, li saaimi farxataan, maanaam ki nga xam ne mooy taxawe weer wi ñaari mbégte la yam, mi mbégte gi muy jëfe santaane Borom bi subhaanahu wa taala, muy woor ko, ak mbégte mu muy doge. Kon ñu ngi nii di ndog, muy feetu korite, muy feet goo xam ne nag moom it ak jaamu Yàlla la, nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dañ ko ciy sant ci bis bi, ci xeeti julli yiñ ciy def, ak ci doxuk mbokk gi, ak ci yaatal njaboot gi. Muy bisub mbégte, muy bisub dimbalante. Kon mbokk yi, muy bisub ndokkelante. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di wax taqabbalallahu minna wa minkum. Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor te nangul ñu suñu kor yi. Maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ndax wax ci boppam dafa jafe. Amaana ngay wax jublu lu baax, fekk boobu yaa ngi gaañ kenn. Cofeel it dafa metti. Amaana nit ki dégg la, sopp la, wax dëgg Yàlla, bëgg laa gis wala bëgg laa dégg, wala mu wala du la jot, wala nam bëggee nga wax ak moom, xañ na waxe woo ak moom noona, ndax xañ na sax ñàkk jot ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax, di yeesalaat suñu mbégte nag ci yéen, di leen ñaanal rek Borom bi subhaanahu wa taala bi ñuy ñaanal suñ bopp, mu ñu fekk ko nega ni déwén te déwén dàq ren, te kenn bañ a manqué nag. Moo dem niñ ci def suñu jaamu Yàlla yëpp, yal nañu ko suñu Borom nangul te dencal ñu ko te jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Alxuraanu Karim, ci barkeb weer wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.